Am na juróom-ñetti mbir, juróom-ñetti pakk yu muy teg ci yoonu aljanna, di ko baaree nit ñi ba nga xam ne du ñu dugg ci juróom-ñetti bunt yooyu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Institut Bilal Ibnu Rabah nekk fii ci Malika, yàgg a def ay jaloore ci mokkalloo doomi jullit ñi Alquraanul Karim ci njiiteefu al ustaaz Nuuxaaleen. Bile daara nag def na ay at yu limu cib location, dem ba fay ko sax të mu tegale ay weeri weer yu mu fayul. Kenn ci way defal Yàlla yi baaxe daara ji ab terrain ca Tiwaawoon Pël, jazaahu llahu xayra. Daara ji nag di tàllal loxo mboolem way defal Yàlla yi ci lu tabax bile terrain, tey xamal jullit ñépp ne daara ji waqf la, maanaam moomeelub lislaam la. Ku ci bëgg a jàpp nag, bul xeeb, bul yéem, mën nga yónnee sa ndimbal jaare ko ci numéro yi affiché ci image yi. Ñoo ngi ñaan jullit ñi ñu taxawu bile daara ndax yeyoo na ndimbal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa man ihtada bi hadyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Jële nañ ci Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne koo xam ne seede na ne Yàlla rekk mooy buur bi ñu war a jaamu te duñ ko bokkaale ak kenn wala lenn, seede na Muhammad ndawam la te ab jaamam, seede na Isa jaamub Yàlla la, di doomi ab jébéeram, jaamu bu jigéen muy Maryam, di kàddoom goo xam ne moo ko sànni ci Maryam, di ruux gu bàyyi ko fi moom. Seede na aljanna lu dëggu la, lu am la. Seede na safara lu dëggu la, lu am la. Suñu boroom tabaaraka wa taala dana ko dugal aljanna ci juróom-ñetti buntam yi mu am moom aljanna, bunt bu ko ca soob mu duggee. Hadis boobu Muslim solo na ko. Ñu jële ci saxaaba bu ñuy wax Iyaad ibnu Himaar radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nettali, di ko jële ci boroomam te du alquran, muy alxadisul qudsi. Suñu boroom ne: bind naa sama jaam ñépp ci tawxiid laa leen bindoon, mooy seen fitra, fitratullahi lati fatara naasa alayha. Waaye nee na seytaane yi ñoo leen dikkal, jële leen ci seen diine jooju di tawxiid, di xaraamal ci ñoom lu daganoon, waaye di leen digal itam, di leen xiirtal ci ñuy bokkaale ci loo xam ne amuñu ca benn firnde. Hadis boobu Muslim solo na ko. Ci ñaari xadis yi, xadis bu njëkk bi dañ ci dégg ne kon aljanna juróom-ñetti bunt la. Iblis mi nga xam ne nag sas wi mu sasoo mooy fexe ba lu mu mën a réeral ci jaam ñi, réeral leen ba duñu dugg aljanna. Bu ñu toppee alquranul karim, danañu gis ne am na juróom-ñetti mbir, juróom-ñetti pakk yu muy teg ci yoonu aljanna, di ko baaree nit ñi ba nga xam ne du ñu dugg ci juróom-ñetti bunt yooyu. Kon juróom-ñetti bunt la, Iblis teg na juróom-ñetti pakk. Gannaaw bu mu waxee ak suñu borom tabaraka wa taala, gannaaw bi ko suñu borom génnee ci yërmandeem ci gàntu gém gàntu ndigal sujjóot ci Aadama alayhi salaam, ca la wax suñu borom ne ko: la attaqizanna min ibadika nasiban mafruda. Sa jaam ñi dinaa ci jël ab cër boo xam ne bu dog la, boo xam ne sama wàll lay doon ci ñoom. Wala uxwiyannahum ajmain, ñoom ñépp danaa leen sànk, danaa leen wàcce ak njub, illa ibadaka minhumul muxlasin. Mu daldi tàmbalee lim nag pakk yi nga xam ne moom la teg Ba mën leen a gàllankoor ba duñu jaar ci yoon wi nga xam ne moo leen di yóbbu aljanna. Ci aaya bi ci Suratu Nisa mu tudd ci ñett: al idlaal, mooy danaa leen sànk, danaa leen réeral. Wa tamniya, danaa leen mébétloo di yaakaar loo xam ne jaaroo ca sabab ba koy joxe. Danaa leen xiirtal itam ci ñuy def loo xam ne lu ñu leen tere la. Mu ne wala uddillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum. Danaa, danaa, danaa lay def, danaa def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam. Dinaa leen digal ñuy dagg di xar noppi jur gi. Te loola bu ñu ko daan def, lañ ca daan jublu mooy dañuy gaafal jur googa, wala wane ne jur gi xërëm yi lañ ko jagleel ba kenn sañatu koo jëfandikoo, moo tax ñuy xar nopp ba ngir mu nekk màndarga ci moom. Dinaa leen digal itam, naa leen xiirtal ci ñuy soppi bindub suñu Borom tabaraka wa taala, bind bu feeñ bi. Suñu Borom ne seytaane ngoog, képp ku ko def kilifa, bàyyi suñu Borom tabaraka wa taala, perte nga perte goo xam ne gu leer naññ la. Wala uddillannahum, dinaa leen sànq. Lim ci jublu mooy soril leen siraatal mustaqim, sànq leen ci xam-xam ba duñ jàng xam-xamu lislaam bu leer, waaye sànq leen ci jëfe itam, buñ demoon ba jàng ko itam duñ ko jëfe. Wala umanniyannahum, danaa leen mébétloo, mooy di leen mébétal, di leen yaakaarloo li nga xam ne ñi gindiku jaar ci mbaax la ñuy am, seytaane di leen gëmloo ne yéen itam da ngeen ko am. Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla ku baax la, Yàlla du lakk nit ñi. Loola nag bu boobaa da leen di dugal ci xuruur. Yëmul rek ci sànk leen, waaye da leen di rafetalal sànk gi mu leen sànk ba duñ ca jóge. Moo tax suñu Borom di wax ne waaw, ndax danaa def ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax di leen yamaleeg ñi yàq ci kaw suuf, wala ma def ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla di leen yamale kàccoor yi? Am naj'alul lazina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard, am naj'alul muttaqina kal fujjar, am naj'alul muslimina kal mujrimin, maa lakum kayfa taxkumun. Ku bëgg a attee noonu day, sab attee du bu jub. Suñu Boroom tabaraka wa taala di wax ci naafiq yi bu ëllëgee yowmal xiyaam, comme dañ doon jaxasoo ci biir jullit ñi di déclarer ngëm te ngëm nekkul ci ñoom, bu ñu gisee jullit ñi moom texe jaar ci yoonu mucc, dañ naa leen: alam nakun maakum, xanaa du noo bokkoon ak yéen nekk ci àdduna, daan daje ci jàkka yi, daan daje ci barab yu bari yu ñuy defee lu baax? Ñu ne leen: balaa, xakay, walakinnakum fatantum anfusakum, yéen a fitnaal seen bopp, yéen a tàbbi ci lu leen suñu Borom tabaraka wa taala tere, yéen a sikki sàkka, yéen a ñàkk a wéral seen ngëm, seen ngëm Yàlla. Wa tarabbastum wartabtum wa garratkumul amani, ay mébét rek ak a yaakaar loo xam ne jaaroo ca sabab ba, loola moo leen war, atta jaa amrullah, ba mbirum Yàlla ñëw nag. Ci loolu ngeen nekkoon ba dee fekk leen ci. Wa garrakum billahi alxaruur, seytaane mi nga xam ne waraakoon la, moo leen wor ci Yàlla, di leen gëmloo, léeg-léeg sax di leen wan ci ay gént ay mbir yu doy waar, ba ñu jàpp ne sax ñoom, waxuma la sax yam ak jullit ñi, waaye sax ñoo féete kaw jullit ñiy jaamu Yàlla. Mu dellu wax ne: wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am, danaa leen digal ñuy dagg noppi jur gi. Te loolu xeetu sànku la woo xam ne day yóbbe boroom ci di daganal lu Yàlla xaraamal wala di xaraamal lu Yàlla daganal. Dinaa leen digal ñuy soppi bindub Yàlla bi. Loole nag, lépp loo xam ne lu doomu aadama def ci yaramam la, moo xam ay njocc la, moo xam ay ñaas la, moo xam wat ay yéen la, moo xam wut ay sàkkalu Yàlla la di soreele ay bëñ, yooyu yépp day tàbbi ci jéem a soppi bindub suñu Borom tabaraka wa taala. Seytaane moo ciy xiirtal nit ñi ngir mën leen a sànk. Ñeenteel ba mu ne danaa toog dogale leen ci kaw siraatal mustaqim. Suñ Boroom wax ci aw làmmiñam moom Iblis, mu ne: fa bimaa aghwaytani, ci sababu Aadama mii nga xam ne ci laa yàqule, la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, danaa leen toogal toog goo xam ne ñoo tax ma toog ci kaw yoon wi, ba bu ñu yegsee duñ mën a jàll. Xam nga ku ñu dogale ci aw yoon, la ngay def mooy da ngay jéem a teggi. Nee na moom day taqoog yoon wa Di def lu mu man ba baare leen ba duñu jaar ci siraatal mustaqim boobu. Moo tax juróomeel ba mooy danaa leen dikkal bu ñu ma bëggee teggi, bëgg a jaar feneen, danaa leen dikkal ci wet yépp. Summa la aatiyannahum, kooku mooy juróomeel bi, aatiyannahum, danaa leen dikkal, danaa leen kar, min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Na leen kar ci kanam, kar leen ci gannaaw, jaar leen ci ndeyjoor, jaar leen ci càmmoñ. Fi mu leen dul mën a jaar rek mooy ci kaw. Wala tajidu aksarahum shakirin, li ëpp ci ñoom doo leen fekk ñu di la sant, moom borom, yow borom bi tabaraka wa taala. Te suñ borom nee na wa xalilun min ibadiya shakur, lu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Ndax sant mooy xéewal gi la suñu borom tabaraka wa taala defal nga jëfandikoo ko ca la ko tax a jóg. Te la ca jiitu mooy lislaam, nga gindiku ci lislaam, tawxiid bi ñu la leeralal nga jël tawxiid jëfandikoo ko, sunna siñ la leeralal nga jëfandikoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yu baax yi la jàngal ci lislaam nga jëfandikoo ko. Loolu boobaa yaa ngay sant xéewalu suñu borom tabaraka wa taala. Bu ñu defee ne sant ci xéewalu matériel yi rek la, la jiitu ci sant mooy xéewalu lislaam. Loola nag koo xam ne jëfandikoo woo ko ni nga ko war a jëfandikoo, tawxiid yaa ngay bokkaale, sunna yaa ngay toppi biddaa, yaa nga yor jikko yu ñaaw yu wuteeg jikkoy jullit, kon santoo. Moo tax Iblis de loolu moom lay sasoo, fexe ba doomu aadama yi du ñu sant. Wala tajidu aksarahum shakirin. Te suñ boroom nee na wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu. Iblis de loolu ba mu koy wax da koo jort, waaye njortam loolu day dem na ba nekk dëgg, ndax wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew sama jaam yi ñooy nekk ab santaakoon. Juróom benneelu pakk ba ak juróom-ñaareelu pakk ba mooy nag di leen rafetalal àdduna ak di leen ci bewloo. Moo tax mu ne la uzayyinanna rabbi bi ma axwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wala uxwiyannahum ajmain. Dinaa leen rafetalal mboolem yi ne ci kaw suuf te du yu baax, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, yépp dinaa leen ne wan ne dafa rafet, ba sax buñ koy def dañ koy def ba noppi di ko damoo ak di ko wanewoo. Ndax lépp loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la, suñu borom ni mu bindee doomu aadama bu ko gisee rek dana xam ne lii lu bon la, da koy faj. Waaye Iblis nag moo koy man-manee, di ko man-manee, di ko ko rafetalal, di ko ko rafetalal ba mujj sax moom far di ko damoo ak di ko wanewoo. Dinaa leen rafetalal dundub àdduna bi ba àdduna gënal leen àllaaxira. Day mujj àdduna rek mooy doon seen yitte yépp. Ñu nekk koo xam ne gépp mooy Yàlla gu ñu ko woo rek ci àdduna daf koy topp, bu fekkee jàpp na ne amal na njariñ lu teew lu mu cay am ci àdduna. Danaa leen bewloo mooy danaa dox seen digganteeg siraatal mustaqim, lu dul nag sa jaam ñi nga xam ne yaa leen baaxee ñu am ak sellal, nga tànn leen ngir seen ngëm ak seenu wàkkirlu ci yow. Juróom-ñetteel ba mu ne la axtanikanna zurriyatahu illa xalila. Mu ne suñu boroom araaytaka haza allasi karramta alay, kii nga xam ne da nga koo teral ci sama kaw muy Aadama, la in axartani ila yawmi alqiyaama, soo ma fi bàyyee ba yawma alqiyaama, la axtanikanna zurriyatahu illa qalila. Mboolem lu soqi koo ci ñoom, ñoom ñépp danaa leen déjjati, danaa leen yóbbu, jële leen ci siraatal mustaqim, teg leen ci yoonu mbewteeg yoonu ndëggte, ba mu des lu néew ci ñoom. Moom xam na ne ñépp mënu leen a sànk, moom Iblis xam na ne lu mu sonn sonn ci nit ñi, faw am ci ñoo xam ne moom duñu ko déggal, duñu ko topp. Suñu borom tabaaraka wa taala la ñuy topp, ndax borom bi nee na ko woon inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min algaawin. Sama jaam ñi ma nangul seenu njaam, da ñépp jaami Yàlla lañ, waaye nag ñi nangoo nekk jaamub Yàlla, taxqiq seen ubudiya, ñooñu day Iblis moom du am ci ñoom wenn yoon. Ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu musal nu ci jeng-jeng yi seytaane yi defal doomu aadama ak teewal gi mu koy teewal ci ab xolam di ko jax-jaxe, ndax borom bi nee na yu waswisu fii suduuri naas, fa mu toll dafay bëgg a ne ci xolu doomu aadama yi di jax-jaxe, waaye la koy dàq nag mooy tudd suñu borom tabaraka wa taala. Allazina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tazakkaru fa ida hum mubsiruun. Kon nag mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax, xam ne Iblis kat sas woowu mu dal Lenn mu ne danaa nangam, danaa nangam, danaa nangam, ci kanamu Yàlla la ko waxee. Te suñu Borom tabaaraka wa taala néewu ko doo ko man. Daf na rek Iblis a ngoog, képp koo xam ne jàppe nga ko, déggal ko, def ko kilifa. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila asabi sar. Kutiba alayhi, suñu Borom dogalal na ko ne man tawallaahu, ku féeteeg moom, fa annahu yudilluhu, ku féeteeg moom rek mu mën laa réeral. Kon nag jaam bi daa war a fexe ba nekk ci xisbullah te bañ a nekk ci xisbu seytaan, ndax seytaane kat la muy def mooy dalay fàttaloo tudd turu suñu Borom tabaraka wa taala. Istahwasa alayhimu seytaan fa anzaahum sikrallah. Ñi seytaane jekku da leen di fàtteloo tudd turu suñu Borom, wala da leen koy bàyyiloo. Buñ ko fàtte wuti, dañ koy bàyyi, duñ ko def. Te tudd suñu Borom, mboolem luy jaamu Yàlla rek ci la bokk. Julli yaa nga ca biir, koor yaa nga ca biir, asaka yaa nga ca biir, jàng Alxuraan nga ca biir, mboolem luy xeetu jaamu Yàlla lépp zikrullah la. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ci jàkka yi day wax ne rek: fii buyutin asina Allahu an turfa wa yuskara fiha as ismu. Lépp lu ñuy def ci tudd Yàlla rek, même xam-xam bañ fay jàngale, lépp ci zikrullah la dugg. Loolee nag la Iblis di fexee dox digganteem ak jaam ñi ba duju ko jëfandikoo. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Institut Bilal Ibnu Rabah nekk fii ci Malika, yàgg a def ay jaloore ci mokkalloo doomi jullit ñi Alquraanul Karim ci njiiteefu al Ustaaz Nuuxaaleen. Bile daara nag def na ay at yu limu cib location, dem ba fay ko sax të mu tegale ay weeri weer yu mu fayul. Kenn ci way defal Yàlla yi baaxe daara ji ab terrain ca Tiwaawoon Pël, jazaahu llahu xayra. Daara ji nag di tàllal loxo mboolem way defal Yàlla yi ci lu tabax bile terrain, tey xamal jullit ñépp ne daara ji waqf la, maanaam moomeelub lislaam la. Ku ci bëgg a jàpp nag, bul xeeb, bul yéem, mën nga yónnee sa ndimbal jaare ko ci numéro yi affiché ci image yi. Ñoo ngi ñaan jullit ñi ñu taxawu bile daara ndax yeyoo na ndimbal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Président ci réew na jàng, ministre ci réew na jàng, imam bi ci jàkka ji jàng, su ko defee duñu tas yaakaar.